Dañu ñëw si mbir moo xamante dañ si jot ay question. Defe naa ni jot naa si lu bon bon 10 question si benn semaine. Mu jaaxal góor ñi trop, ba daal léeg-léeg mu indi même jafe-jafe seen diggante seen soxna. Muy mbir moo xamante ni xëy na fa ko nit ñi teg la, mais man yaakaar naa ni yàqul si sëy dara. Muy wàllu awra bu gàtt. Dafa bari daal ay questions ñu si jot semaine bi. Ñu jàmbat daal ni daal ñoom daal daf leen a poser vraiment problème. Ñu bëggoon si daal am ay tegtal yu leer. Dañ ci dégg coow lu bari, ñi naan mën nañ ko yokk, ñi naan mënuñu ko yokk, ñi naan gudd naa, gàtt na. Donc ñu bëgg si daal ay leeral. Bu awra nag, li ma siy wax mooy defe naa ni awra bindin la rek. Yàlla ni muy bindee cëru doomu aadama yi, dafay bind yi cër gudd, yi cër gàtt. Ni muy bindee nit ñi njool aussi am taxawaay, noonu la bindee ñoo ndaama. Kon awra it ni mu amee yu gudd dina amee ndaama. Kon nañu ko jàppe noonu. Mais ñu indi si ay leeral, xam ni taayu awra bu normal dina tourner autour de 15 centimètres, maanaam 15 centimètres. Maanaam boo déggee centimètre, maanaam mètre bi, wenn jëlee lu guddaayu mètre, boo ko xaajee 100 bi, benn bi ngay am moom mooy centimètre. Soo ko xaajee 10, décimètre ngay am. Boo ko xaajee 1000, millimètre ngay am. Kon 15 centimètres ku ko am rek, xamal ni yaa ngi bu normal bi. 8 centimètre nag, bu néewee 8 centimètre, bu ñuy wax ne nag gàtt na. Moom ñu wax les micropénis. Micropénis moom day néew 8 centimètre wala mu toll ne maanaam 8 jëm suuf. Bon, awra nag boo koy natt, doo ko natt si mu ba nekk au repos. Maanaam bu awra jugul, mënoo ne gën na wala gàtt na. Awra bi nekk au repos mën na bari diggante 4 centimètres ba 12 centimètres, muy 4 ba 12 centimètres, te taxul ñu mën si indi benn gàtt gàtt. Am na ñoo xamante ni bu ñu nekkee si noflaay di noppalu, mën na dem ba 4-5 centimètres wàcc, mais bu ñu jugee dinañ dem 15 centimètres. Kon loolu du feebar. Te it ñi añaan yi loolu dal sax, ñoom tële du leen yomb. Ñi nga xam ne bu ñu demee repos day wàcc ni mu war a wàccee, buy jug ni mu war a jugee, ñooñu duñ gaaw a néew doole. Ñooñu jàpp loolu. Kon loolu du jafe-jafe. Awra mën naa am nañu seen bos dem ba 25 centimètres, 20 ba 25 centimètres, te taxul ñu ni it jéggi na dayoo ba léegi si taille bu normal la bo. Kon loolu lu mat a xam la. Li am solo daal, man defe naa mooy mën a ànd ak sa soxna rek, satisfaire ko. Lu nga satisfaire sa soxna rek ay feem la rek, ku ne xam ne ngay toje sa bopp jënax, te it fexe ba bégal ko mu am bànneex, mu am solo. Mais gudd naa gàtt na moom mën naa bañ a tasub sëy. Kon loolu aussi li ñu di ko xam aussi, jigéen ñi aussi ko war di muñ, xam ne aussi defe naa ni ñuy joxe bànneex jigéen yemul si sëy kese. Ndax bu doon loolu, buñ demee ba jëm mag ba doole ne wuti sëy ba tas, te bu baax dañuy kon ne sëy, xam ni Yàlla dafa am yeneen yu mu def sëy yu am solo yoo xamante ni yemul si jokkoo boobu rek. Kon ñu bàyyi si xel, nañuy comprendre te am na nag ñoo xamante ni seen awra dafay gudd ba yàgg nag dafay wàññeeku. Loolu nag jar naa jaaxle moom. Ki nga xam dafa amoon taille bu normal, sëy rek yëf yi ni day dellu, loolu jar naa bàyyi xel. Loolu moom war naa def gëstu pour xool lu ko sabab. Bokk na si ñi am diabète, li ñu naan neuropathie diabétique. Boo ko amee, rétrécissement bi sidit yi rétrécissement dellu, mën na dellu awra. Loolu jar na bàyyi xel. Feer bi ñuy wax maladie de Peyronie aussi, boo ko amee mu nekk ay boule yu ne sa biir awra, dafay wàññi awra góor. Loolu bokk na sa luy mën a wàññi taay. Boo amee li ñuy wax les selles en bicyclette, di serré serré yu métti yooyu nga xam ne si cabinet yi pour ñu génn sax problème la, serré boobu day delloo awra. Bari na ñu ñoo xam ne seen awra dafay dellu, lu ko delloo mooy serré boobu ñu def wala ñu am hémorroïde, jàngoro Kajoor, mu delloo awra. Kon soo fajee seere bi rek, tawat yooyu nga xam ne moom nga am ba indi jafe-jafe, boo ko fajee rek affaire delloo ak pam newoon. Sedd bu metti dana delloo awra. Bu nekkee sedd wala nekk fu sedd trop te seen ñamem ñimew ko, danay delloo awra aussi, ñu bàyyi xel. Stress aussi, boo nekk si yenn xat-xat yi.
Wala yenn jaaxle it mën na dellu sa awra. Boo tiitee sax mën na dellu sa awra. Kon lii delloo awra bari na, mais yooyu ay mbir yu passage loo xamante ni dafay jàll, maanaam situation ko créé moo gën situation ba mu delluwaat fa mu newoon. Kon loolu lu mat a xam la. Kon daal suñu tënkee, ñu wax ni awra bu normal dinay tourner autour de 15 centimètres. Bu néewee 8 centimètres, dañ naan tuuti na. Diggante 8 ba 15 loo fa am baax na aussi. Te it bu sa awra dellu rek nga yaakaar ni àddina tukki na, am na si wax ne mën nañ ko saafara. Di nga xam ne dalul woon dalaa dab, boo fajee li ko sabab rek mu delluwaat fa mu newoon. Te ñu moytu aussi ñi nga xam ne dañ leen di wax naan mën nañ yokk awra ak yooyu, di leen laaj xaalis bu dul jeex, duñ di jënd seen mbir, ñu xaw si def attention. Waaw, ku la koy yokkaloo daal na ko essayé sa boppam ba mu sotti daal, mu soog la ko essayé, dafa am moo gën a wóor. Su ñëwee question yi nit ñi indi tey, ku njëkk daf ne daal moom daal dafa bëggoon daal ma fàttali ko ñaan gi ma joxe woon baax si musal nit si naax wala fàtte wala ak ndox. Mooy faatihatul kitaab ngay bind ba mu jeex, nga bind wani yàkkat lazina kafaroo ba mu jeex. Su ko defee nga def ko saafara noonu, faatiha ba mu jeex ak wa in yakaadu lazina kafaroo ba mu jeex, nga def ko saafara. Saa yoo watoo rek nga xas sa bopp ba muy juróom-ñaari wateef. Si kàttanu Yàlla, soo ko defee sa dund moom doo si fàtte, du la yomb, doo si naax te doo si dof. Ñaareel question bi ci def ne daal moom ay perte blanche ñoo ko sonal te day xasan, mu bëggoon si solution. Nañ ko jox ñaari tegtal. Comme vinaigre bu weex bi bareetul léegi, da ngay wut litre ndox, ndox bu set lay doon nag, nga jël ñetti doomu limon pajal ko si, di ko raxas kanam suba ngoon. Si kàttanu Yàlla, boo ko defee Yàlla mën na la dimbali. Beneen bi mooy boo amee aussi xobu goyaab, nga baxal ko, segg ko, mel loxo ngay baxal sa ndox, segg ko di ko raxasoo, baax na. Même boo amee xorom polle aussi, baxal ko di ko raxasoo, yëpp dafay dindi infection te dafay dindi xeetu kanam. Ñu leen tàggu fii, leen jox rendez-vous seen émission wér yaram. Jërëjëf.